Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safo site bu am solo bi di jàmm ji info.net. Di njëkkee suñuy kàddu rek di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bakkan gu mos dund faaw dana mos day. Mu mel ni nag yaakaar naa ni à travers ci réew mi di yoon réew mu Sénégal, l'international, muy un artiste plein de talent, l'artiste comédien Demba Ba. Ñu bari xamoon ko nag di bégal askan wi ak i soppeem. Tey la Yàlla def, buur bi subxanahu wa taala jël na ko tey. Mu dundoon nag tawat goo xamante ni gu yàgg la, tëral ko ba tax na jàmm ji info.net demoon na fa seeti woon ko fii jamono ba ñu demee itam def ci suñu kem kàttan ngir ay ndimbal yi nga xamante ni sàkk woon na ko ngir tawatam bii itam mu amoon ci yaakaar ni dina ci jóg. Ndax bu ñu daa woon wax ba ma defee interview ba noppi, amul benn fan ñaari fan yoo xam ni daaw ñu jokkoo, muy jël ay cant ak ngërëm di ñu ko delloowaat, waaye itam di dem sax ba noon dikk ni li may ñaan Yàlla rek mooy ma jugaat ba yéene gi ma am defar ko ci jàmm ji info, fas yéene liggéeyal leen liggéey bu mucc ayib. Ba tax na daanaka mën nañu wax ni samedi bii ñu weesu déggante nañ téléphone. Nekk boobu sax jamono yooyu ci ginnaaw xawoon nañu gëj a déggante. Mu ne ma dey li tax nga xawoon maa gëj a dégg mooy ñàkkoon sa numéro. Mu ànd ak mbégte lool ci déggante bi, waaye ab cant goo xam ne delluwaat na ko ci. Ba ma ko laajee yaram bi, mu ne maa ngi tane, waaye daal maa ngi yegg ba léegi ay métit. Ma ne ko daam dinaa fa dellusiwaat defal la beneen interview boo xamante ni nañ rafet njort rek, xëy na amaan na Yàlla dina ci def tawféex. Ba ñu déggante ci samedi bi, mu yëkkati ay kàddu xamal ma ni kër gi sa kër la, fii day amoo fi benn sens interdit, heure boo bëggee, heure boo ko xalaatee war nga fi mën a teg sa tànk, fii daal amoo fi sens interdit. Ma ne ko baax na, ma ne ko lundi incha allahu rabbi dinaa la woo téléphone, muy lundi bii ñu weesu barki Dembo Njaay. Ma woo ko ci suba si, jot ko, mu ne damaa génne am benn rendez-vous bu ma dem, waaye yàgg naa fi lool, waaye su ma ñëwee dinaa la woo. Ñu demaat à partir de ba 16 heures, ma woowaat ko téléphone, mu ne fi ma nekk ba léegi jógee gu ma fi, waaye incha allahu rabbi su ma egsee danaa la woo ci kanam. Ma ne ko comme jamonoy couvre-feu la, waaye te itam xam naa boo ñëwee da nga sonn, dañ koy toxal ba mardi incha allah. Mardi ba ma xëyee woo si lañ jot doom bu góor, doomam bu góor, mu xamal ma man doomam laa. Ñu waxtaan ci lu bari, ñu xamal ma kat Demba fi mu nekk ni dafa tawat, tawat bee ko daaneel biig ci guddi, muy ci mardi bi. Ma ne ko baa mu ngi am tan? Mu ne ah, xaw na ko sonal. Maag doom ji waxtaan nañu waxtaan goo xamante ni yaatu na, mu am lu bari loo xam ne séddee nañu ko wax fa dëgg Yàlla, muy xale bu dal waaye xale bu yaru itam. Mu ne man mii maa yor portable am. Tey ñu xëy ci àllarba bi, ba ñu doxalee ay boor yi daanaka 11 heures, mën nañ ne 11 heures, 11 heures moins, sama xel delaat ci waat, ma ne naa woo Demba nemmeeku comme dafa tawatoon, naa woote waat ci numéro am. Si laa woo itam jot doomam bu góor bi, mu ne day nañ delluwaat suñu xel ci suñu borom tabaaraka wa taala. Sama papa de dafa mujj décédé, maanaam muy génne suñu borom, muy tiis goo xam ne dal na ci réewum Sénégal, dal na ci àddinam, ndax artiste plein, artiste comédien dem na. Kon dañ leen di bàyyi rek ñu dundaat ak yéen interview boo xamante ni àndoon nañ ko ak moom waa jàmm ji info, waaye itam di ko jaale mboolem ay njabootam, di ko jaale itam soxnaam bi nga xamoon ni fekk nañ ko fa, muy taw mbaa muy naaj, gis nañ saa suñu demee woon foofu ni muy sonnee ci borom këram googu. Waaye borom këram itam yëkkati woon ay kàddu wax fa dëgg Yàlla di ko cant saa su ne, di jaale mboolem artistes yi nga xam ne ñu ngi ci diwaan réewum Sénégal, di ko jaale waa Sénégal yëpp. Kon dañ leen di bàyyi ak interview bi ngeen dund ak ñun li nga xam ne jële woon nañ ko ci Demba. Yal na Yàlla sunu borom xaare ko ci aljana yi gën a kawe bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yëpp yëpp yëpp, mois bi yay def 1 an 8 mois.
Un an 8 mois yëpp maa ngi toog, maa ngi toog, mënuma dox, mënuma taxaw, mënuma def dara. Fu ma toog yëpp, lu mu fa def diñ ma ko defal, di ma ko defal. Waaw, sonn naa trop. Waaw, dafay jàpp ba sama biir xol, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Waaw, dama yor njaboot, damay fay yuwaas, sama activité yëpp coupé na, amatuma fenn foo xam ne maa ngi fay jooy. Sama téléphone yaay yow di yàmbaatu. Jamono ji may dund moom, lu jóg ndimbalu Yàlla ak Seydina Muhammad ak Sëñ Tuuba ak Sëñ Saliou Mbàkke bu ma yaakaar. Waaw, yi Olof Njaay di wax, yu góor di dundee Yàlla bu ko saay-saay xam. Man fu mu toll nii yow yaay dund.
Ñi fi feebaru 100 000 rey, boo demee seen dëj, budget bi day ëpp 6 millions, ndax ku ñu fëggoon pour nga jàpp ci ordonnance bi, nga tëj sa bunt, bu dëj bi amee nga indi nagu si nagu 300 000.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.